Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, Sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Yeesalatina tere gi niy tere politique ci dëkk bu sell bi de Touba, te muy lu yàgg nag, ndax ca jamonoy Sëriñ Falilu Mbàkke, bu njiitu réew mi daan ñëw ca buntu dëkk ba lanu ko daa teeroo, ba ci jamonoy Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke. Politique nag jamono yooyu xawoon na silwise tuuti. Atum 2000 la politique takkarnaase ak xeetu politicien yuy gànnaayoo làmmiñ wu ñaaw, di saaga sëriñ si, di saaga taalibe yi, ñépp di ko dégg. Ndajam politique ci dëkk bi mel na lu ñu daganal, di xeex ci seen biir ak a tamante. Jamonoy Sëriñ Saliou yeesalaat na ko, ndax yëf yi dem ba jéggi dayoo. Ndajem politique moo amoon Daaru Xuddoos, ci wetu bassin ba, ay xeer ak i xeex bu métti moo tas ndaje ma. Sëriñ Saliou yëkkati ay kàddu, yeesalaat tere gi ñuy tere politique ci dëkk bu sell bii. Taxul ñu dakkal seeni yëngu-yëngu. Jamonoy Sëriñ Sidi Moxtaar, yàlla na nu ko Yàlla fayal, gannaaw bu nu jullee ajum ba noppi la yëkkati ay kàddu, waaye terewul yëf yi di gën a takkarnaase. Ndaw yi dugg si roy mag ñi ci xawi sutura ak wax ju ñaaw, bëggi koppar, ku mën a saaga am promotion, nangootunoo am xëy, def politique muy métier, amul sëriñ, amul taalibe, ku wax ñu dagg fa mu gën a ñaawee. Lu xew, bokk yi? Yéen a ngi fàttaliku teer bu jéggi dayoo ba ci jumaa ji, ay fas, pecc mi, tàccu mi, sabar yi, ba ci gris jumaay Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Mu métti woon képp ku Sëriñ Tuubaa ñor, waaye lu mës a naqari waa dëkk bi rekk, politiciens yi ñoo ko fi indi. Mbokk yi, bay manifester, di taal ay pono ci mbeddi Sëriñ Tuubaa yi, di taal ay kër ak i barabu liggéeyukaay yi ci dëkk bu sell bii. Yëf yi ëppati loxo, sëriñ si wàll si, ñi war a defare, war a tere, war a artu, soobu nanu ci langue politique, di waxante lu ñaaw, def seeni kër permanence politique, di fa daje ak di dalal ay politiciens ci xolu dëkk bi. Campagne électorale yi passé, ñu bëri naqarlu nanu ko. Caravane yi, sonorisation yu am doole, amul waxtu guddi, amul waxtu bëccëg, amul wetu jumaa ji, amul waxtu julli. Mbokk yi, lu xew? Lan lanu politique mës a defal? Lan lanu politicien mës a defal? Du daara, du école, du barabu fajukaay, du marché. Bu weesuwul xàjja lañu, kenn ku nekk sa mbooloo ci biir mbooloom sëriñ bi, parparloo, xàjjalikoo, noonoo ba ci biir kër yi, marché yi, garage yi, daayira yi, ba ci biir kër sëriñ si. Lu xew, mbokk yi? Ndax sunu xel yi dafa làmbeer? Ñun bu politiciens yi xamul seen bopp, ñun ñu xam sunu bopp, bañ leen a topp ñu di ñu tàggale ak sëriñ bi. Ak lu ko fi jar, mbokk yi? Di wane image yu ñaaw ca dëkk bii. Ndax Sëriñ Touba yeyoo na lii? Ndax Sëriñ Muntaxa yeyoo na lii? Damay laaj rek, mbokk yi. Ndokk ba mu yeesalaatee terey politique ci dëkk bu sell bi di Touba ak yi ci aju. Dénku njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall kaaraange gi. Waxtaanee politique sax, mbokk yi, dañ ko war a bàyyi ci dëkk bi tey waxtaanee sëriñ bi, ndax lu naqari Sëriñ Muntaxa ba mu yëkkati ay kàddu di ko wax, di ko baamtu, xam ngeen ne naqari na Sëriñ Touba. Mbokk yi, na kenn ku nekk jël ay responsabilités am. Xarañ nañu te dëgër nañ bopp. Gis nga li sëriñ bi wax ci warmaal dëkk bi, li leen ci intéressé la ñu jël, fas yéene di ci manipuler nit ñi, naan kii la arrangé wala kaa la arrangé. Mbokk yi, ndax li sëriñ bi wax warmaal Sëriñ Touba la? Ndax li sëriñ bi wax warmaal Touba la? Loolu képp moo ñu ci intéressé. Sunu yoon warta ne ci li ci des. Mbokk yi, bu ñu nangu mukk ñu di ñu xaajale naan lii sëriñ bi wax kii la arrangé wala kaa la arrangé. Ñu ngi ci seeni manipulation, du ñu sonn, du ñu tayyi. Te it nag, mbokk yi, la woon woon ni na sëriñ bi jël na ay responsabilités am. Xaayaan nag, ku dégg séeréer, ku xamul suur naa ñu sippi sa loxo sànni. À bon entendeur, salut.
Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM. UCAB.